Alaaji Pambaay, maa ngi ziar borom daaru bu baax a baax. Borom daaru, yàlla na teraanga yàgg sa loxo. Aca ñu tus.
Hey.
Mu ngi baax. Mi ngi noonu, ñu war a jëm ci combat bu mag. Diggante Cheikh Kayma ak Abdou Gueye. Mi ngi noonu. Cheikh Kayma ak Baye Waly ñu ngi ci géew bi. Arbitre yaa ngi leen di xool. Cheikh Kayma pare na. Baye Waly ngi noonu ci ay côté sëm. Ndeysaan.
Tubaab bi doo bëree pare tubaab bi.
Tubaab bi bëre nañ, am nañ ñaari victoire ak benn défaite. Caatu Ndakaaru dafa ñàkk, caatu Tëngéej ñàkk. Saa Yaraax daan.
Caat yëpp a ñàkk.
Caat yëpp a ñàkk tey. Ma nga noonu. Baye Waly nga noonu ca géew ba. Cheikh Kayma ngi ci géew bi. Ndeysaan, ndeysaan. Ña nga ca ñoom ñaar. Ndeysaan, ndeysaan. Arbitre sifflé na seen diggante. Baye Waly à droite, Cheikh Kayma à gauche. Ñu ngi lewaatoo ñoom ñaar. Combat la boo xamante ni combat bu métti la, mbokk yi, ndax ñaari xale yi kenn du ci bëgg a ñàkk. Ku ci nekk da ngay bëgg a am ndam yóbbu ko ci sa gox. Ndeysaan. Cheikh Kayma ma nga noonu. Ndeysaan, ndeysaan. Ñu ngi lewaatoo ñoom ñaar, damantey baaraam bàyyante. Cheikh Kayma ak Baye Waly, ñaari xale yi seen combat métti na. Ndeysaan. Mbokk yi, ba léegi kurpañ dalagul, congo amagul. Mu ngi noonu. Ndeysaan, ndeysaan. Ku ci nekk yaa ngi calcul. Kan mooy songu? Kuy daw jëli tànk. Arbitre da leen di àtte, wax ak ñoom. Ndeysaan. Arbitre sifflé waat na seen diggante. Cheikh Kayma à gauche, Baye Waly à droite. Ña nga ca ñoom ñaar. Ña nga ca ñoom ñaar. Ña nga ca ñoom ñaar.
Habib bu la dul tooñ bu ko tooñ. Assane Ndiaye. Ba pare mu woo ma di wax ak man. Ba pare mu woo ma di wax ak man. Da koy daan, da koy daan. Cheikh Kayma, Baye Waly wër nañ ko nomba, day jeex. Waaw waaw. Baye Waly daan na ko. Baye Waly daan na ko jël bu rëy. Tëngéej ibbeeku nan. Cheikh Kayma jommi na. Nee na ginnaawam du laal suuf. Hey Baye Waly. Mi ngi noonu. Wop pop pop, day dem ci Alpha 2. Yëkkati na siège ko suba. Fan la jëm ak moom? Fan la jëm ak siège bi? Teg na ko ca diggi géew ba. Toog. Nee na mooy buur bi. Ndeysaan ndeysaan, neen na ñeneen ñi ñëw. Nee na affaire bi moom la, ndam dafa neex. Ndam boo ko amee dara dootu la të. Ndeysaan. Ndam boo ko amee dara dootu la të. Mi ngi noonu. Ndeysaan. Baye Waly daan na jël bu rëy ki nga xamante ni mooy Cheikh Kayma. Abou Ndiassé numéro 2 ngi noonu di dem ci géew bi. L'adversaire de Alpha 2. Ndeysaan. Ma nga noonu. Ndeysaan ndeysaan.